Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal axirin wa alihi wa sahbihi wa xayri qadimihi wa sallama tasliman. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi muy aljumaa. Ñu leen ci ziyaar, di jiital ci nuyoo bi nag kilifa dëkk bi te mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñoo ngi koy nuyu te di ko ñaanal suñu borom lépp loo xamante si ni sumb na ko rek ci dëkk bi, suñu borom may ko tawfeex bu mu ko àggalee. Ginnaaw ba ñuy nuyu kilifa barab bi te mooy Cheikh Abdoul Ahad Bousso, ñoo ngi koy nuyu te di ko ñaanal bu baax baax baax, suñu borom sàmm ko te aar ko ba lépp lu mu am yéene ba liggéeyal ko yoon wi ak lislaam, liggéeyal ko lislaam ak yoon wi, suñu borom may ko ko te may ko tawfeex jum ko àggalee. Ginnaaw loolu nag ñuy delloo di siyaarewaat bu baax a baax rek mbokki jullit, mbokki taalibe yi, te fas yéene ñëw nag ci tomb bu am solo, doon le benn ci ponki diine yi, doon li nga xam ne moo téye diine, loo xamante si ni ku ko ñàkk ñàkk diine, ku ko am am diine, te mooy assalaa, mooy julli. Julli dafa doon loo xamante si ni ponk bu màgg a màgg la ci lislaam. Màgg gi nag du ceegi ne ñi ñee ko màggal nii rek, waaye suñu borom mi nga xam ne moo ko wàccee digle ko, moom moo ko njëkk a màggal, kim ko jaaral tamit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam màggal ko. Kon mbir mu màgg la ñi mu am wàccuwaay ak bërëb boo xamante si nii bu mag la ci biir lislaam. Wàccuwaay jim am sax ci lislaam, xam naa ne moom rek moo ko am, moom rek moo ko am ci lislaam, moom rek moo ko am, mën nañoo wax loolu, moom rek moo ko am. Suñ borom lim ko tudd ci biir alquran, yaakaar naa gisaatun faneen geneen jaamu boo xamante si ni tudd na fa, tudd na ko lu toll noonu. Moom julli nag dafa doon loo xamante si ni mbir mu màgg màgg la, suñ borom wàccee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy jaamu Yàlla gi nga xam ne buñ koy tàmbali dañ koy tijjee at takbir, te mooy allahu akbar. Buñ koy jeexal tamit jeexalee ko taslim, te mooy assalaamu aleykum. Loolu mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne baatub Yàlla bu màgg màgg moo koy tijj, te lamboo bépp jaamu Yàlla rek. Day mel ne buñ ko xoolee ci biir julli dañ ko ciy fekk, te mooy julli, te mooy rukkoo, sujjóot, sabbal, woor, lépp dañuy wax ni moom ci biir julli. Muy mbir mu màgg, suñu borom màggal ko boppam. Buñ xoolee dana bokk ci li nga xam ne mooy tegtal ak màggam. Suñ borom fonk duñ ko fonk tax na ba daanaka mbooleem ponk yi rek buñ ci farataal ci julli ñi, suñ borom dafa yónni ndaw, dafa yónni ndaw. Ndaw loolu moo ñëw jot li ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu des julli. Julli rek moom la suñ borom woowal boppam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko ko ni mu gën a mate. Kon loolu day tegtal ak màggam, day tegtal ak màggam ak wàccuwaay bi nga xam ne suñ borom jox na ko ko. Kon wàccuwaay boobu jàpp naa ne buñ ko xoolee jàngat ci danañ ko mën a fonk bu baax a baax. Buñ xoolee moom julli, bërëb yu bëree bëree bëri suñ borom da koy tudd ci alquran, da koy tudd ci alquran. Amul benn fenn foo xamante si nii mën naa dal jullit bi wala mu gàllankoor ko ba suñ borom teggil ko ko fa. Daanaka ma lool luñ koy gis bu dul sart yi la wax ne la mu xasee bu ñëw rek, waaye amul beneen xat-xat. Nit ki lu mu xat-xat rek suñ borom da koy fàttali julli, dana ko tegal programme bu mu war a jullee. Moom bu ñuy wax ci biir lislaam dañuy wax ne mooy keno yi nga xam ne moo téye lislaam, ndax dañuy bu doon am mbaar ci misaal, moom mooy jën ya ko téye. Moom julli mooy jën ya nga xam ne moo ko téye. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne Rasul amri al islam. Dañuy wax ne lislaam moom mooy bopp bi, waaye nag kenn ya ko téye mooy julli. Wa amuduhu as-salaat wa zirwatu sanaamihi al jihaadu fi sabilillah. Kon julli nekk na mbir moo xamante si nii mu màgg màgg la, boo ko bàyyee rek maam amatoo diine, ndax man aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad taraka diin. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Suñ borom tamit digle ko ci bërëb yu bëree bëree bëri te wuute. Anaka bu koy wax, heure bu koy wax rek dana tegtal ak màggam nga, te bu koy wax day tegtale ne lépp julli mën na ko, julli mën na lépp. Suñ borom nag moo ko digle, mu doon ak jaamu Yàlla gu màgg fa moom, mu digle ko. Moo wax ne wa aqimu salaat wa atu zakat. Kon loolu moom, loolu bëri na fu ñu koy fekk ci Alquran. Mooy moom julli moom tamit biñ koy jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ëppoon na juróomi julli yi rek ñu baaxoo. Demoon na ba mat 50 julli yoo xamante si ni suñu borom yëkkati woon na ko jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nañ xamee rek ne ba muy ñëw, ba mu demee bay ñibbisi, daje naa ku ñuy wax Sayidina Musa alayhi salaam. Ba mu koy wax ne ko suñ sama xeet wi de moo ëppoon kattan foop foop sa xeet wi, te lii mënuñu ko woon, demal suñu borom mu wàññi la ko. Waaye ci noonu muy dem, mu koy wàññi, di koy wàññi ba mu des juróomi julli. Ba mu ñëwaatee bëgg a demaat, ba mu koy waxaat, dana ko rus naa demaat suñu borom nag di ko sàkk ci moom mu wàññil ma ko. Kon loolu te waaye teewul loolu lépp ma amee 50 julli yi moom moo ngi fi ba léegi. Suñu borom du ko wax ne ko wa innahu la yubaddalul xawl ladayya wa inna laka bi haasihi al xams 50. Dane ko wax ji ma waxoon moom, 50 yi ma la waxoon moom du dañ. Kon dama la koy defal ne julli goo ci julli rek dama la koy jox, dama la koy defal 10, dama la koy defal 10. Nga xam ne boo jullee juróomi julli rek da nga am yoolu 50 julli. Bu baaxee lépp baax, waaye bu bonee lépp bon. Wax na ëllëg yowmal xiyaam li suñ borom di njëkk a laaj jaam bi mooy julli, moom lay njëkk lijjanti si moom. Bu baaxee rek mën naa woy, waaye bu bonee du woy. Kon julli moom am na wàccuwaay bu rëy rëy ci lislaam. Wàccuwaay boobu nag suñ borom wane na ko ci biir Alquran, ndax fu mu toll rek daanaka da koy tudd. Fu mu toll rek, heure bi tudd wax ju baax ay jëf ju baax, da koy jiital moom julli. Dana ñëw yenn saay ànd ak tur Yàlla, wala mu ñëw ànd ak muñ, wala mu ñëw ànd ak azaka, wala mu ñëw ànd ak an nusuk, te mooy jaamu Yàlla ya nga xam ne dañ koy rendi. Loolu lépp julli heure bu dee ñëw rek daanaka moom mooy jiitu. Daa ngi néewaana bu ñëwee sax ñu jiital dara teg ci ko teg ko ci. Kon julli moom am na wàccuwaay bu day ci lislaam. Fu ñu suñ borom di waxee ne inna salata tanha anil fahsha wal munkar, loolu mën ne benn la ci. Waaye loolu nag salaatul xaashia, comme ni ko sëñ bi waxee woon ci Jawhar, dafa wax ne suñ borom dafa wax ne julli dana tere bépp ñaawteef ci nit ki nga xam ne moo ngi koy def di ko sellal, dana tere lépp loo xamante si ne lu baax la, te day laabal xolu jullit bi nga xam ne mooy julli. Kon julli googu, julli gi ñuy wax nag mooy julli gi nga xam ne ki koy def dafa lamboo ak ragal Yàlla tey tooxlu, ndax alayka fiha bi idamati al xusuu wa zuhdu fi umuri dunya wal xudu. War na la booy julli nga saxal ragal Yàlla ak dëddu àdduna ak lépp loo xamante si nii ci mbiri àdduna la rek nga génnee ko. Loolu nag ki koy def moom il faut bala ma ko mën a man day du bàyyi rek ba julli gi teew mu doog ko de, da koy jéem a jàngant njëkk julli gi. Loolu mooy tax bu duggee ci julli gi rek lool du ko jafe. Bu duggee ci julli gi loolu du ko jafe. Bokk na li tegtale julli tamit wàccuwaay bu rëy la am ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee ba war a tàggatoo jóge fii ci àdduna bi, Ci zahir rek moom bokk na ci li nga xam ne moom la mujjee dénkaane, moom la mujjee dénkaane moom julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli la mujjee dénkaane, ndax dafa wax ne as-salaat as-salaa wa ma malakat aymanukum. Julli la mujjee dénkaane ak jaam yi nga xam, jaamu jigéen jëbee yi nga xam ne ña booba jaam amoon na. Kon loolu day tegtale ak màggam. Ba tey suñu borom wax ci alquran daan ne wastainu bis sabri was salaat. Loolu day tegtale ak màggam, ak màggam ba tey ci diine ji. Mais boo leen di dimbalikoo, dee leen dimbalikoo ci lan? Ci as-sabr. Waaye nag as-salaat da ci bokk, da ciy baax. Wax nan la sax boo meree nga dem julli ñaari rakka, suñ borom dana dindi mer moom nga yoroon. Kon loolu day tegtale na rek julli moom am na wàccuwaay, te tamit am na loo xamante si ni suñ borom lëm na ko ci biir. Ndax julli du ceegi ne waxtu wi jot rek nga dem jàpp ñëw taxaw sëgg ak siggi, loolu taxut ñuy julli. Julli daa am lu nekk ci biir loo xamante si ni ki koy sellal suñu borom dana ko defal kii sellal julli gi. Waaye du ceegi ne ñu jàpp jo nga fexe ba waxtu wi teggee ko rek ci yow, loolu taxut aaye boobu wàcc ne inna salaata tanha anil fahsha wal munkar. Déedéet, loolu taxut. Julli gi ñu wax mooy julli gi nga xam ne boo koy def da ngay toroxlu, da ngay ñëw pour toroxlu ci sujjóot yeeg rukoo yeeg lépp, nga da nga ciy toroxlu ngir jëmmi suñ borom. Loolu mooy julli gi tax ñu naan inna salaata tanha anil fahsha'i wal munkar. Bokk na ci wàccuwaay bi nga xam ne suñ borom jox na ko julli, li fekk nit ki moo ngi noyyi mën a xalaat, julli da koy war. Kon loolu ak fu mu mën di nekk, moo xam jamonoy ragal la wala jamonoy kóolite, ak lu mu mën di nekk rek, suñu borom dana ko tegal plan boo xamante si ni bu ci jaaree dana julli. Ba ca àgg na sax ñu naan la na nga julli sam xel. Loolu suñu borom moo ngi koy wax ci bërëb bi muy wax ne iza kunta fihim fa aqamta lahum salaata faltaqum taifatu minhum ma'aka walyaxusu aslihatahum fa iza sajadu falyakunu min waraikum waltaati taifatun uxra lam yusallu falyusallu ma'aka walyaxusu israhum wa aslihatahum wadda allazina kafaru law taxfuluna an aslihatikum wa amtiatikum fa yamiluuna alaykum maylatan wahida. Kon loolu ba ca aaya ba suñ borom foofu dafay xamle salaatul xawf, mooy jullig ragal. Day wax ne boo leen nekkee ca xare ba wala foo xamante si nii ragal ngeen ñu bett leen fa def leen naka suñu noonu, boobaa ni ngeen organiser ni ngeen jullee, ne ñii julli ñee taxaw garde leen, pour wane ne rek waxtu wi moom lu mu xat-xat nit ki amul lay woo xamante si ni dana ko teggil. War na ba loolu sax bu jàllee am na lu ko gën a diis, te mooy waxtu ya nga nekkee ci biir xare bi, ab xare lu muy tàng-tàng nga yëg ne waxtu wi jot na, suñ borom nee na nga julli sam xel foo mën jublu, waaye na nga fexe ba julli rek. Suñ borom loolu kon am na wàccuwaay bu mu teg fu mu teg julli. Julli nag buñ waxee ni inna salaata tanha anil fahsha wal munkar, li ñu waxoon ne du ceege ne julli gi nga xam ne da ngay sëgg ka siggi rek, waaye mooy julli gi nga xam ne da nga koo def ngir da nga koo def ci ak ragal Yàlla. Ndax suñ borom day tagg ñooñu di wax ne ñooñu texe nañ, muy qad aflaha al muminun allazina hum fi salatihim xaashi'un. Kon allazina hum fi salatihim xaashi'un ba ca aaya ba. Kon loolu mooy julli ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, waaye waxut julli ñi nga xam ne nañ fexe ba waxtu wi wàcc leen rek, waxut julli googu. Ba tey ba mu demee bay daaneel aaya ba dafa wax ne wallazina hum ala salawatihim yuxaafizun ulaika humul waarisuun allazina yarisuuna alfirdawsa hum fiha xaalidun. Ba mu demee ba nga xam ne ba mu demee bay jeexal laaye ba tamit lam ci teg mooy ñi wax mooy ñi nga xam ne dañoo wattanteeg seeni waxtu. Waaye waxtu wi moom julli ci waxtu wi loolu suñ borom da ko wutal waxtu, julli da ko wutal waxtu. Bu la dara garul war ngaa mën a julli ci waxtu wi, ndax loolu suñ borom da ko fonk wutal ko waxtu. Xaafisu ala salawaat wa salaatil wusta. Kon loolu la wax. Kon suñ borom da ko wutal waxtu, waaye du ceege ne julli moom fu mu la soobee rek, déet, da ko wutal waxtu. Kon julli bokk na ci ak màggal ko, ni nga ko mën a màggalee mooy nga koy def ci waxtu yi, ci waxtu yi nga xam ne moom la ko suñ borom tànnal wutal ko ko, nga defee ko ci waxtu woowu. Loolu dana la mën a may la ñuy wax ne inna salaata tanha anil fahsha wal munkar, yow loola nga man ko cee am. Waaye nag bu ñuy wax loolu, nit ki mën na julli julli nii rek sëgg a siggi ba bay bëgg a dee, waaye loola du ko ci am, da teewul lépp la gën a ñaaw mu koy def. Kon loolu julli moom bala ngaa mën a yëg ni yaa ngi julli rek, na nga dangaa mën a yëg ci sa bopp ne ñaawteef yi bàyyi nga ko, ñaawteef yi bàyyi nga ko.
Bokk na ci li ñuy tegtal julli. Julli tamit li tax ñu war ko mën a fonk, noonu suñu borom diglee àjjana noonu la ci tëkkoo, noonu la ci tëkkoo, ni mu ci diglee àjjana noonu la ci tëkkoo. Muy fa muy wax ne fa waylun lil musallina. Xam nga ñooñu dañuy julli, ñooñu dañuy julli comme ni ñu xamee nii rek, ni ñuy waxee nii rek, maam jug julli, kàbbar, rukkoo, yooyu rek da nga ko gis ma ci saaxir mu koy def. Waaye na salaatul xaashi'a moom defu ko, moom julli ragal Yàlla. Kon ñooñu ñoo tax ñu naan allasi fa waylun lil musallina allasina hum an salaatihim saahun, mooy ñi nga xam ne seeni julli dañ ci sàggan di ci fo, ñooñu la suñu borom di waxal. Kon nit ki mën nay julli te teewut mbugalum Yàlla dal ci kawam. Kon loolu jullit bu nekk war na koo moytu ba suñu borom lim bëgg ci julli gi, suñu borom bëgg na ko, waaye moom mu mel ne ku ko gën a bëgg, ndax suñu borom kat bëggal ko loo sëgg ak si gi daanaka jëriñu ko dara, waaye yow lay jariñ. Comme que yow lay jariñ nag, suñu borom mi nga xam ne ñor na ko mu wàccee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi tamit julli jaraloon ko lu nekk. Yow mi ñëw ne ab jullit nga, war ngaa mën a fexe ba lépp loo xamante si ne julli da koy def ci jullit bi rek nga mën koo takkaayoo, nga mën koo takkaayoo. Ndax julli kat képp koo xamante si ni ñàkk na ko, day mel ne amul diine, amul diine. Ndax ne ñëw nañ ci xadis ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne sama ginnaaw dana am ñoo xamante si dañ may wuutu, waaye ñooñu lépp lu bon rek daanaka ma dañ koy def, lépp lu bon rek daanaka dañ koy def, la ma daan def daanaka duñ ci def dara. Ba mu waxee loolu ba àggal, ba mu ne ku weddi loolu nag mucc na, ku weddi loolu mucc na. Ba tey ba mu ne ku weddi loolu mucc na, saxaaba yi dañ koo tontu daan ne ko ndax duñ mën a xeex ak ñoom? Waaye ñoom dañ ko wax ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a wax ne maa aqaamu fikum salaat, maa aqaamu salaat, li fekk ñoo ngi taxaw julli rek jëru ngeen xeex ak ñoom. Kon loolu dañuy tegtal màggug julli. Kon ñu wàccee foofu suñu kàddu di balu àq mbokk yi te di leen balu àq, tey wax ne lépp lu ci dëng rek ñoo ngi koy jéggalu, lu ci baax tamit ñu koy sante suñu borom te ñaan suñu borom rafetalal ñu jëf ji bam rafet lool, mu dencal ñu ko foo xamante si ni yàq du fa àgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa ashaabihi ajmain. Ñi ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, di leen nuyu bu baax a baax, di seede ne moom rek mooy suñu borom, di ko sant ci ay xéwalam yi nga xam ne defal na ko mbindeef yépp, di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jaamam di tànneefam ci mbindeef yépp, salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel bu baax ci bis bi nga xam ne ci lañ nekk, di bis bu tedd, di bis bu mag. Suñ borom xéewal ñu ko, defal ñu ci ay ngëneel yu rëy, bokk na ci julli gi nga xam ne faratal na ko ci ñun, soññuñu bu jotee ñu bàyyi liñ doon def lépp def ko, te mu digg ci ay ngëneel yu mag. Ñu ngi leen dénk, di dénk suñu bopp, ñu ragal suñu borom subhanahu wa taala, tënku ci ndigalam, bàyyi ay tereem. Loolu rek mooy tedd ngay nit tey ak ëllëg, mooy tax muccug nit tey ak ëllëg. Qala taala: thumma nunajji alladina taqaw. Ñu fàttaliku ne cheytaan laanatullahi alay dafa waxoon suñu borom ne ko dinaa fexe ba mbindeef yi duñ topp yoon wi nga leen sant, te dina leen jaar fu nekk. Thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim. Loolu nag ci la nekk waxtu wu nekk ak ay soldaar yi muy àndal ak ay xaritam. Ñu bàyyi xel ne diine dafa nekk loo xam ne daa mat sëkk, maanaam suñu borom lim bëgg lépp leeral na ko ba noppi, wax ko ci alquranil karim, wàcce ko ci leeral ci lépp. Wa anzalna alayka alkitaba tibyaanan li kulli shay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ci loolu nga xam ne moom la suñu borom leeral, gaa yu baax yépp nekk ci ak saxaaba yi. Adduna rek nuñ gën di demee du wuute di gën a bari ak ay mbir yu bees yoo xam ne bokkut ak diine, donte day nuru ne daa jege diine. Moo tax nit ki buy dund da nga dégg lu nekk, di gis lu nekk, di seen lu nekk, waaye Li gën ci jullit mooy nga jàpp ci li nga xam ne mooy li sax, li du soppiku, nga téye ko bu baax a baax, xam ne àdduna si jaxasoo na lool lool lool, coow li tamit day bari, lu ne nga di ko dégg, waaye fexeel ba mooy ci li alayhi salaatu wasalaam waxoon. Waxoon na ko li lépp, ne woon na addu alayha bin nawajiz, lii ma leen fi bàyyi na ngeen ko téye, ndax jamono da ngeen di dem ba jaxasoo bi day bari lool. Maa ngi leen sant ngeen téye ko bu baax a baax a baax a baax, ba nga xam ne kenn du ko ñàkk. Jamono yi li noonu islaam yi di gën di bëgg waxtu nekk ca musuñ cee dañ, mooy àdduna si nekk li ñu tuddee benn xariya saxira waaxida, benn dëkk bu ndaw boo xam ne nit ñi dañuy doon benn, maanaam nit ñi dañuy nekk benn doomu aadama, bokk lu ñuy xalaat, bokk lu ñuy sole, bokk lu ñuy def. Loolu lañ bëgg, ci loolu ci la ñuy dox ci wàll yépp. Seen bëgg-bëgg kon mooy nit ñi bàyyi diine yi, topp li nga xam ne moom mooy dicté seytaane. Loolu nag yàgg na, waaye day gën di tasaaroo, di gën di fis. Sëñ bi bëgg nee woon nañu fa laysa kullu ma tara mudawwara kaakan wa laysa kullu daw in qamara. Nee na del ànd ak saxel bu baax te yow xam ne du caa gën loo gis rek muy nuru lenn loola la. Kon moom dañoo moytu la woon bu baax a baax, ñu wattandiku yu baree bari te jàpp li nga xam ne moom la fi maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi te jàngale ko, ñu téye ko bu baax a baax. Loolu nag ay mbir la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la yare woon, ñu war koo téye. Lu ko mooy àdduna si ñëpp danañ maas a nekk benn bopp, te su boobaa la ñuy nekk li seytaane bëgg lay doon, comme li ñu waxoon léegi ci aay bi. Loolu nag war nañ ko moytu bu baax. Boo xoolee xeet yu bari wala famille yu bari wala giir yu bari, seen aada ak seen lañ daan def, booy xool ni ko seeni maam doon defee ak seeni baay, buñ seetloo ñu bees ñi wala doom yi, ñoom tënkootuñ ci, ñu ngi gën a tënku ci li àdduna si indi léegi lu bees. Loolu nag xëy na bu dee ci aada yi ak cosaan yi mën na bañ a garaaw bu ëpp, waaye fi mu gën a dansé mooy diine yi ñu bàyyi ko ca, mooy li diine yi jàngale. Yéen saa salaam yare ci sëñ bi, soññee ci bu baax a baax, bind ci. Loolu tamit bu ñu sàgganee nit ñi day gën di ruus par ndànk, di gën di dem ci loolu, day nekk musiba ci jullit bi nga xam ne mi ngi dund ci kaw suuf. Yéen saa salaam dañu fee bàyyil ay jàngale yoo xam ne téye ko day farat. Bokk na ci yi nga xam ne dañ kaa war a téye bu baax, te mooy yoo xam ne dane woon bàyyi naa leen fi yoon woo xam ne yoon wu leer la. Bokk na ci al iman, ñu war a nekk ummatul iman, te mooy xeet woo xam ne dañuy mbubboo sol ak ngëm, ngëm goo xam ne suñuy jëf da koy tegtale bu baax a baax. Nit ki ne bu xasee nekk ku gëm Yàlla, li ñu wax rek, saa yu wéetee ak bu feeñee ak gëm Yàlla am day feeñ ci lépp, ci lépp. Lépp lu dàqoo ak gëm Yàlla du ko def, du rey bakkan, du xotti wormay nit, waaye tamit du jël alali jàmbur, ndax al gëm Yàlla dafa dàqoog loolu. Waaye tamit bàyyi ñu fi ummatu sabr, te mooy ak muñ. Bokk na ci lim jàngale woon. Ak muñ nag ñaari xeet la. Benn, Yàlla suñ borom wàcce ci yow loo xam ne nattu la, nga gëm ko te yanu ko te rafetlu ko. Waaye muñ tamit day tekki ak xaar, bañ a yàkkamti, rawatina ndaw nga xam ne léegi da ngay gis ndaw mu xëy xëy bëgg a jot loo xam ne sax ay baayam egguñ ci wala jotaguñ ci. Yàkkamti googu tamit bokk ci islam. Kon nit ki na teey bu baax te ànd ak dal te bañ a yàkkamti. Bokk na ci ummatul isaar. Al isaar bokk na ci yi gën a foor ci islam, ci jullit ñi tàmbali di ko bàyyi par ndànk, mooy nit ku nekk même li nga aajowoo sax nga soxla ko, sa mbokk aajowoo ko, nga bàyyi ko ngir jëm Yàlla. Loolu suñu borom soññee na ci bu baax a baax ci alquranul karim. Ca léegi nag li nit ñi ëpp ci nit ñi li ñuy dund mooy ku nekk sa njëriñu bopp rek ngay xëcc, donte ne keneen da ciy lor, loolu du nekk sa itte. Ci loolu bokkut ak li nga xam ne mooy islam dëgg-dëgg. Waaye tamit al xulux, ummatul xulux, te mooy ay jikko yu rafet. Loolu li ci gën a fës mooy ab yar ak teggin, nga xam ne lu am solo la loo xam ne daanaka mooy diine. Bu génnee ci diine dara du fa nekkati. Waaye ku seetlu gis ni muy tàmbalee di ruus, ni ñu bëggee ndaw ñi, maanaam duñ tënkooti, maanaam sa waajur sax doo ko déggal. Loolu li muy tekki mooy maanaam ak deltu ginnaaw ci diine lay tegtale. Ci loolu war nañ cee taxaw bu baax a baax, ndax al islam li muy firi mooy nit ki da ngay tënku ci kilifteef, loolu la baatu muslim di firi. Kon yar boobu ak teggin boobu it war nañ koo téye bu baax, xam ne ci diine la bokk, ñu garde ko bu baax a baax.
Waaye bokk na ci tamit ummatu al amal wal kasbil xalaal, mooy ñu nangoo ñaq ngir wut suñ alal di ñu am, ñu am ko ci yoon wu lew. Moo gën tamit nit ki toog te mën a fàggu di wute alal beneen yoon bu bokkut ak bi baax, ndax ñaari xeeti wut daa am. Daa am lu ñu tuddee wut gu baax ak wut goo xam ne gënut. Ab jullit nag na fexe ba ni muy jotee wërsëgam mu sell te baax. Loolu bokk na ci li nga xam ne islam daf ko bëgg lool te ñu war koo garder bu baax a baax, téye ko. Suñ mag bi ne woon: wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami. Ne nit ki ni sàkku alal te jaare ko ci anam gi nga xam ne daa dagal. Moo tax liggéey nekk lu farataw, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Nit ki wurute toog te fekk am na lu mën a def, bu mu xeeb lenn, loolu ci islam la bokk. Waaye tamit ummatu taxaabub, muy bëgganti, nga xam ne yentu saa lim ci wax kenn xamul lim toll ci ay soññee ak lim ci yare, te mooy benn bi ak bëggante bi ni mu war a tasaaroo ci suñ biir. Nga gis ne léegi julli ñi, gis nga kër yi ak bokk yi ak famille yi, ni ñuy foñante ak ni ñuy wuutee ak ni ñuy dëdduntee day ëpp, ba nga xam ne day mel ne nekkatuñ ñu tënkooti ci seen diine. Ca loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax, xam ne bëggante gi farata la ci ñun, bennoo gi tamit farata la ci ñun, ndax suñ borom moo ñu ko sant. Ñu bàyyi xel baax ne bëggante ak benn nag day laaj nit ki nga fexe ba yërëm ko te bañ koo xotti wormaam, wala bañ a tasaare loo xam ne ayib la ci moom, wala bañ a jël ci moom loo xam ne gënut. Boo xoolee léegi li ëpp ci julli ñi léegi, da ngay gis ne seen itte mooy fexe ba maanaam xam nit ci dara, wala enregistré nit tasaare ko, wala jël ko tasaarewaat ko. Loolu lépp ñu ngi koy def te fekk wuute naag li ñuy tuddee ak mbokkoo diggante jullit ak moroomam. Loolu tamit ñu garder ko bu baax, téye ko. Waaye tamit ummatu da'wati ilallah, yéen saa sallam dañu fee bàyyee yar ñu ci ñuy woote jëm ci Yàlla. Woote jëm ci Yàlla nag ay xeet yu bari la, dafa yaatu. Nga fekk sax ndaw loo xam ne amut lum def, maanaam amut xëy, nga jàppale ko ba am lum def, loolu ci woote jëm ci Yàlla la bokk. Lan moo tax mu bokk ci? Mooy da nga koo xettali ci ak jot. Ci ak jot musiba la ci nit, ndax mën naa am jot googu mën naa dem ba def lu Yàlla tere, wala mu def loo xam ne gënul. Moo tax nit ki woote jëm ci Yàlla lu yaatu la. Nit ki mbindeef moo mën a xettali rek ba nga xam ne aar nga ko, loolu day nekk farata, ñu bàyyi ko xel bu baax, taxaw ci ñun ñëpp. Bi ci mujj mooy, te mooy bi ci waroon a jiitu, mooy ummatul ibadati wassalaa wa tahara, mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne xeetu islam li muy firi dëgg-dëgg mooy ñu tënku ci jaamu Yàlla akuk laab akuk sell. Loolu nag ku seetlu gis ne barabu fowukaay yi ni muy feesee, te bu feesee dell la ëpp ña fay nekk ay julli la ñu nekk, barabu jaamukaay Yàlla yi di wéet. Loolu tamit wax dëgg Yàlla julli ñi war nañ ko xoolaat bu baax, xam ne seytaane waxoon na ko, te suñ borom wax nañu ko ci Alxuraanul Karim ne seytaane bokk na ci liggéey mooy wa yasuddakum an zikrillah wa anis salaa. Dana fexe ba du ngeen def lu baax, dana fexe ba du ngeen fonk julli yi. Moo tax nag jullit ñi war nañuy fexe ba dundal jaamu Yàlla yi bu baax, fexe ba jaamukaay Yàlla yi di bari ñu koy ittiwoo bu baax. Ay fowukaay ak loo xam ne woote seytaane la, jullit ñi waruñ caa jàpp ba loolu di am doole, wala ñu koy feesal, wala ñu koy dooleel. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Yal na suñu borom dimbale bu baax te musal ñu te fekk suñu aajo ñi ñëpp te aar jullit ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.